Daleen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Moustapha Ndieck Sarré bokk ci ministre digne yi nga xam ne dañoo démissionné woon ginnaaw bañ daan reconduire gouvernement bu bees bi, ginnaaw ba si lu ëpp ci journal locaux yi génne waat daal di posé waat problème mu dette cachée bi. Ginnaaw ba kiñ dippee Mamadou Faye nekkoon ancien président bu Cour des comptes biralee ci discours bi nga xam ne moom la daan amal ci passation de service, te mu waxoon que ne ci rapport bi nga xam ne moom la waa Cour des comptes daal di fësal, amul fenn fu ñu daal di bind ci rapport bi dette cachée. Te si li ni mel, journaux locaux yi daal di wax que ne loolee lu muy daal di firndeel moom mooy que ne dette cachée musta daal di am ci réewu Sénégal. Kii di Moustapha Ndieck Sarré daal di nay andi ay leeral daal di koy jëmale si li ni mel. Kii di Moustapha Ndieck Sarré ne budget akub instrument de finance la buy doxal réew. Ne budget fu muy daal di bàyyeekoo moom mooy ci taxe ak impôt yi nga xam ne moom la gouvernement bi di jëlee ci population bi. Waaye tamit ne budget boobee fu ñu koy daal di dugal moom mooy dépense yi nga xam ne moom la état bi di daal di soxla ci at bu nekk. Nee nag ci situation yu ëpp, sëgëm lu gouvernement bi di dépassoo moom mooy daal di ëpp taxe ak impôt yi daal di bàyyeekoo ci population bi. Ne li ni mel moom mooy sabab gouvernement bi di sàkku ci Assemblée nationale ngir mu daal di koy jox sañ-sañu mu daal di dem bitim réew ci organisation internationale yi ak opérateurs yi daal di fay lebi ji xaalis. Nee na gouvernement bi buy nama amale li mel day daal di wax montant exact bi waa Assemblée nationale. Te ne montant exact boobee gouvernement bi di wax waa Assemblée nationale, amul droit daal di ciy dépassé ci lu tolloog 1 franc. Ne li ni mel moom moo sabab ñoom ginnaaw bañ leen falee ci bopp réew mi, ñu daal di fekk gouvernement wu président Macky Sall daal di déclarer que ne ñoom daal dinañuy leb ci lu tolloog 92% ci PIB wu réewu Sénégal. Ne waa Cour des comptes ci njiitalu ki ñu dippee Mamadou Gueye dafa amaloon akub audit daal di koy jëmale ci déclaration boobee gouvernement wu président Macky Sall amaloon. Waaye ne waa Cour des comptes ginnaaw bañ amalee rapport ba noppi, dañoo daal di gis que ne daal dinay toll ci 100% ci PIB wu réewu Sénégal daal di koy jëmale ci bor bi nga xam ne moom la waa régime président Macky Sall leboon. Nee nag sénégalais boo xam ne am na conscience, lu mu war a daal di posé wu moom mooy ana 24% yi nga xam ne waa régime président Macky Sall déclaré wuñ ko woon, te waa Cour des comptes ginnaaw bañ amalee audit bi ñu daal di koy gis. Ne sëgëm nag 24% yooyee daal di jëm ci PIB bi, waa régime président Macky Sall jaarale wuñ ko woon biir Assemblée nationale, dañ koo nëbboon waa Assemblée nationale, nëbboon ko organisation internationale yi, nëbboon ko opérateur yi nga xam ne ñoom ñooy jëflanteeg réewu Sénégal. Ne li ni mel mënta doon lu luñ dippee dette cachée. Nee nag ci rapport bi nga xam ne moom la waa Cour des comptes di daal di amal, ne ñooñee dañ lay daal di woon différence boobee rek daal di am jëmale ko ci déclaration bi nga xam ne moom la waa régime président Macky Sall amaloon ak lu daal di am réellement. Ne waa Cour des comptes ñoom duñ daal di bind ci seen rapport que ne daal dinay am akub dette cachée waaw wala déet. Waaye ne boo liiree rapport bi ba noppi, automatiquement di nga daal di xam que ne daal dinay am akub dette cachée. Te ne lu leer ba am moom mooy que ne même waa Cour des comptes buñ la indexé ci akub rapport, ne li ni mel tekkiwul que ne yow miñ daal di indexé ci rapport boobee que ne par la force dañ laa war a daal di téye, daal di lay tëj ci kaso bi. Waaye ne waa Cour des comptes seen wàllu bopp ñoom ñooy def ay recommandation daal di koy jëmale ci jëmm ngir ñu daal di ibbi ay enquête ngir xóotal mbir moomee, ngir ñu daal di xam ndax waaw wala déet ñoom luñ njort lu am la. Donc ne lu leer ba am moom mooy que ne lu Mamadou Gueye di ancien président bu Cour des comptes daal di wax que ne seen rapport bi binduñu ci dette cachée, ne loolee tekkiwul benn yoon que ne waa régime président Macky Sall amaluñ fi woon dette cachée.